Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallim. Bokki jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wàcc seen wàccuwaay. Fa sey na ñëw ak yéen ci sunu saar wi di suratu Quraysh. Suratu Quraysh comme Maa'uun ak inna a'taynaakal kawsar, moom it dinañ ko woowee tur woowu ci kaamil yu bari ak téere tafasir yu bari. Lu tax? Ngir baat bi fekk gi nga koy fekk ci saar wi ak lan xéewal yi nga xam ne moom la leen Yàlla defal te tudd ko. Te it baat bi doo ko fekk ci weneen saar wudul saar wi. Moo tax Fayruz Abadi ndeysaan wax ne tuddee nañ ko suratu Quraysh. Lu tax? Mi ne li zikri ilfatihim fiha, seen may yi, seen mbaax yi ñu tudd foofu. Ñaareel wi mooy suuratu li ilaafi Quraysh. Woowu turitit wàcc na, wadd na ci maanaam lu bare bari salaf danañ koy wax. Moo tax Ibnu Abbas radiallahu anha nee na suratu li nazalat li ilaafi Quraysh bi Makkata. Ak kan? Amr Ibnu Maymun al Awdiyu nee na sallayna al maghrib xalfa Omar ibn al-Khattab radiallahu anhu, fa qara fi l ula wa tiin wa zaytun wa fi thaniya alam tara kayfa wali ilaafi Quraysh. Gis nga ko, wali ilaafi Quraysh. Am keneen mu ne moom julli na noog Seydina Omar timis, mu jàng suratu tiin, ñaareelu rakk ba mu jàng alam tara kayfa li ilaafi Quraysh. Kon ndeke jàng ay saar ci wenn rakk ayut, ndax Seydina Omar def na ko. Maaruur Ibnu Suwayd nee na génn nañ ànd ak Omar ibnul Xattaab ci aj la woon, mu julli fajar jàng alam tara, nee na deuxième rakka bi mu jàng li ilaafi Quraysh. Dégg nga, moo tax ku mel ni Ibnul Arabi ca téeréem ba Ahkaamul Quran ak imam Bukhari ak ñoom ñëpp ñu utiliser woowu ak Alusi ca Ruuxul Maani. Su dee tur ittihaad bi tamit di nga gis li ilaafi, li ilaafi, suratu li ilaafi noonu. Dégg nga, baadul mufassirina comme Ibnul Jawzi ca Zaadul Masir ak Sawkaani ci Fathul Qadir, ñoom dañ koy tuddee noonu. Anam wi tax ñu tuddee ko it mooy moom danga koy fekk ci njàlbeenu saar bi li ilaafi, soo ko ay itilaafihim wajtimaauhum fi baladihim aminin. Kon mi ngi noonu. Bu dee ngëneel yi nag wala ba tey ci saar woowu, kon mu ngi noonu. Waaw, rexla biñ doon def ci jamonoy sedd ñu dem Yaman, jamonoy tàng ñu dem Saam, yooyu noonu yëpp dégg nga da ciy feeñ. Mu ne ngëneel yi, Xaakim génnee na benn xadis ci Ummu Hani bint Abi Talib radiallahu anha. Mu ne Yàlla, Yonent saa sallam nee na Yàlla defal na ngëneel Quraysh ci juróom-ñaar. Mu ne man mi ci ñoom laa, nuboo bi ci ñoom la, aj gi ñoom ñooñu xam nga ñoo amee màndalga ak ya ca dal ya ca aju teral geeg yooyu. Mu ne waaye it Yàlla dimbale na leen ci fiil, waaye ñoom it jaamu nañu Yàlla 10 at te laa ya'buduhu xayruhum, te kenn jaamoo ko Yàlla kudul ñoom. Mu ne Yàlla it wàccee na ci ñoom suura min al Quran. Moom yonent bi nee na juróom-ñaari mbir yi Yàlla defal na ko suura ok waa Quraysh. Kon loolu ngëneel la wax dëgg Yàlla. Nee na bi mu noppee nag mu daal di jàng saar wi ne li ilaafi Quraysh ilaafihim rihlata shitaai wa shayf falyabudu rabba hadha al bayt allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf. Dégg kon loolu ngëneel yaa ngoogu ci saar wi. Léegi nag étape bu tax mu wàcc moom saar wi, nga ne mbooleem ulama yi, dégg nga de, amut benn xilaaf. Ah, xanaa Qurtubi jële ci Kalabi ak Daxak, ñoom dañoo wax ne Médine la, mais ku dul ñooñu Màkkatal Mukarrama la wax. Moo tax te loolu nag Suyuti tudd ko ci Itqaan, waaw, maa suwaril muxtalifa fiha. Saar wi tamit booy lim jóge Iqra Moom mooy 29eelu saar bi wàcc. Dégg nga, mi ngi wàcc lu njëkk avant, après suratu Tiin ak avant suratu Qaari'a ci la saar wi wàcc. Mu ne bu fekkee ne asbaabu nuzuli la nag, sabab bi tamit boo ko delloowaate ci Ummu Haani rek mu daal di mat sëkk. Sabab baa ngoog juróom-ñaar yooyu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd de, kii maanaam juróom-ñaar yooyu sax ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd, yooyu juróom-ñaar yooyu ci ngëneel ji la. Étape bi mooy léegi yi ma doon wax nii ci ne kenn wuute wu ci, mu ngi wàcc ci sa diggante bi. Dégg nga, léegi nag soo demee ci adatu ayat yi, nee na ñeent la ci Kuufi ak Basari ak Saam, di juróom ci madaniyin yi ak Makka. Li tax ñu wuute mooy min ju'in ci la ñu wuute ñoom. Dégg nga, soo ñëwee ci mexwaru saar wi nag, lan lay wax? Muy xéwali Yàlla yu màgg yi nga xam ne defal na ko Quraysh, muy ahlu Makka. Dégg nga, xaysu jamaa allahu kalimatuhum wa xaqaqa alafa wa itama assamlu baynahum wa makkanahum min tanaquli wa xurriyati tijara. Kon soo xoolee Yàlla xéwal yu tedd yooyu mu leen defal ci rexlataani yi, muy rexlatu chitaa ci Yaman ak rexlatu sayf ci Saam yi, pour ñu mën a am koom-koom waaye mën a ci jële teraanga. Loolu teraanga la bu leen Yàlla defal ci seen biir. Te nga bu mu defal Quraysh, te yaakaar naa ne loolu waa Quraysh buñ ci sukkandiku woon rek daal di mën a jaamu Yàlla. Kon Yàlla bu lay defal teraanga pour bàyyi nga bëgg nga bàyyi ko xel ak man ko sant, mën ko jaamu. Ñaareel bi mooy boo xoolee lien bi ak mixwar bi, nga ne suratu Quraysh booy xool dañ leen a woo ci imaan, loolu lay junj, dañ leen a woo ci imaan. Ñoom nag lan lañ faye suñu borom? Xam nga koo xam ne dañ laa woo ci imaan, ci gëm Yàlla, ca lan la woo, yow nag nga def contraire bi, fay contraire bi, xam nga loolu doy na waar. Beneen bi ci des mooy soo xoolee xéwal yi leen Yàlla defal ba pare sant leen ne leen jaamu leen ma, ñoom ñu mujj dem fayee ko, sampal ko ay xiram ci jumaa ja, ci jàkka ja, muy masjidul haram. Kon yaakaar naan loolu du fay gi. Kon ñu taxawandi foofu mbokk yi, ba incha allah suba ak jàmm ñu ñëw ci mottali saar bi. Ñun ci juum ngeen jéggal ñu ko.